Fi mu ne nii daal gain.
Waaw.
Man moom du ma liggéey ba fii yàqoo. Fi mu ne nii damay ñëw jël vol dem Sénégal. Parce que gis nga réew ñëpp mën a réew, te booy réew dafa fekk nga amal ko dara. Ak ñi mu doon nekkal fii ci New York bi di ñu saaga ay ndey, di ñu taf. Comprendre nga la? Allo?
Maa ngi lay dégg baax a baax.
Waaw, problème bi yëpp mooy moom moo doon cerveau bi. Yaa ngi dégg? Ñeneen ñi nga xam ne nag saa yi xoolal tekkiwuñu dara, ñëw ci dëkk bi di moodu moodu wala di faatu faatu, ñu war a jéem a am dara, jéem a mel ni benn Amina wala jéem a mel ni benn Malick Naar nekk fii di saaga nit ñi. Man ñooñu ñoom dama ci wax dara quoi, parce que xam nga lu tax jaan ci suuf, tànk ci suuf, ku ma ci gis ci dëkk bi di nga xam yow xoolal reewoo, fuuyoo, amoo taqoo. Commencé ko ci mami ki gën a réew di saaga nit ñi, di réclamer ay 25 000 francs CFA yu ñuy jëlee Sénégal di ko indi ci dëkk bi. J'attendais le bon jour pour pouvoir parler. Mami fu ma ko gis ci dëkk bi, dina xam ni xoolal moom reewul, judduwul.
Non, non.
Yaa ngi comprendre? Saaga yeeg fépp mu ngi fi. Gis nga le juge nag, ñun suñu compte Sénégal lañ koy réglé. Li ma bëggoon Yàlla def na ko. Fi mu nekk nii xoolal, yaa gën ndeyam, yaa gën baayam, sa baay gën baayam, sa ndey gën ndeyam. Parce que xam nga lu tax bu fekkoon demeewul noonu duñ ko jàpp. Mais xoolal, képp ku mu mës a def dara rek, c'est le moment que xoolal gis nga saa yi àddina
Dina bëri ay plainte foofu moom. Fu mu ne ni kay suba képp ku saaga woon tafoon, demal cybercriminalité nga dooli sa plainte.
xoolal Kali xoolal, c'est un message boo xamante yow tu dois le lancer. Képp koo xam ne kii mës na la taf wala di saaga sa ndey wala di saaga sa baay, xoolal jarul yërëm.
Déedéet.
Danga koy tër. Boo munee jël butit yi dindi ko, lekk butit yi nga def ko. Man moom dinaa ko def parce que man xoola saay dëmm laa, te dëmm bu la jàppee du la bàyyi. Ñii dañu dof dof, dañu réew. Comme que nag dañu réew di saaga nit ñi, ah, di def nit ñi. Xoola man je n'ai rien à foutre, je n'ai rien à cirer. Xoola man barke alquranul karim, kii kaddu yi ma doon wax te xoon naa ko, mu ngi ci TikTok bi. Naw naa ko saay dinaa la tër. Comprendre nga? Mu may saaga, ma ne ko man duma la saaga parce que du ma sa morom. Léegi nag xoolal, yaa ma gën a xam.
Si si.
Képp koo xam ni gaañ xoolal man damay dem Sénégal, procuration ku ma ko jox ma teg ko. Man moom sax fii laa toog ba jàppalu ko.
Mais dama la bëgg wax Malick, Sa dem Sénégal jaru ko. Parce que xam nga lu tax? May ma tuuti rek, xaaral tuuti rek. Booy bi fu mu ne nii cybercriminalité teg na ko loxo, alhamdulilah, defoon nga sa plainte, def sa procuration. Plainte boobu lañ koy yóbbu déferment, ñu yóbbul monsieur le procureur kii lan la nekkee woon ci réseaux sociaux yi, mooy taf ay nit yu dee, di saaga seen ndey, di saaga seen baay, te defuñu ko, waxuñu ko.
Vraiment. vraiment.
Jàpp Amina Poté, saaga ndeyam, saaga Loolu amul Procureur bu koy baal si loolu.
te yaayam gaañ daf ko comme morceau fabeerukaay.
Amul ku ko mën a ñaan njekk bu mu bàyyi ko.
Californie. Californie.
Mbaaye maa ngi lay ziar sama xarit bi.
Californie.
Cëm.
Faal Cendeela jeey sama waa ji dafa te dóorati nga fa mu
Léegi ana fan si juge yi, dem leen ne juge na taal live.
Mani
Tëral nañ ko.
Dóor nga yet bi fa mu daan dal Malick Naar. Samba Linguère bi, yow ku la ñaan nga may ko, ku la wax lu baax nga teral ko, waaye ku la tooñ nga toj cottu ndayam ba réew mi yëngu. Waaw waaw, dama ne koo takk sagal ko, ku la ñaan nga may ko, ku la wax lu baax nga teral ko, waaye ku la tooñ nga toj cottu ndayam ba caaka njaay. Barki dem ba ma duggee ci sa biir oto bi ngay dawal jëm ak man Queens di jëndali sa jabar or, da nga nu yuqeet koofuru oto bi, génneel ma lettre bi ne ma mbaay juge du désert dinaa téegal ndayam. Ma def caaxaan nga def dëgg, nga ne ma liiral lii, nga bind plainte bi, procureur ko fii ci États-Unis, yónnee ko procureur du Sénégal, mu envoyé waat la plainte beeg lépp lu ñu dugal, toog topp juge te xamu ko. Nga ne ma bu may, nga ne ma dinaa dëgg ndeyam ci ay fan, te bu ma dëggee ndeyam ci ay fan ba ñu jàpp ko damay dem Sénégal. Dama ne la daggal billet, boo bëggee sa daggal ma billet ma gunge la. Barke alquraanu karim, daggal ma billet ñu àndandoo dem Sénégal. ñu toj cottu
Non mais demam Sénégal jaru ko nag. Parce que booy bi buñ ko téewee nii atteeguñ ko léegi.
Dama ne jar na ko. Yow demal mani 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 Mani
Mbaye Mbaye xaaral tuuti, xaaral.
Ñun ay américain lañu kali ay américain lañu.
mani Kaliphone bàyyi bu mu sedd. Dama ne dama ne Dama ne
Kenn mënuñu arrêté.
Waaw.
Demal Sénégal ñu téyel la juge fii Sénégal moom xam nga li fay dox.
Déedéet.
Soo wàccee
Xaaral tuuti, xaaral tuuti ma may la tuuti.
Soo wàccee yow kilifa nga. Ma ne kilifa nga.
Waaw Mbaye Xaaral tuuti, xaaral tuuti ma wax la.
Da ngay dem ba cybercriminalité. Soo demee cybercriminalité nga ni leen dama bëgg a gis juge.
Waaw.
Suñ la ko génnelee ñu téye ñaari loxo yi, kii téye fii, nga kuccal ndayam.
Pël pël mbëkk tël bolon fëjete mu daanu, nga dëgg bopp bi, tifli ko tif, dëggaat bi ya ñëw. Milliardaire nga, mën nga ko. Demal dëgg ndeyam.
Déedéet, mais xaaral tuuti.
Lii laa la wax.
Sëñ Pape, sëñ Pape, xaaral tuuti. Xam nga lu tax jarul muy dem?
Dama ne bu dara sedd.
Waaw, xaaral tuuti.
Bu dara sedd. Mimi nag yow, Mimi, maay dëgg si sa ndey yow. Yow maa ngi ñëw ni maa ngi ñëwaat New York. Mimi, Mimi, dootoo ko defati. Sa baay daanu na, maa ngi dëgg si sa ndey yow Mimi yow. Waaw waaw.
Léegi Mbaaya, xaara, Mbaaya, Mbaaya, nañ waxtaan tuuti.
yéen ñëppay daanu.
Xam nga boo gisee ma ne la Malick jarul muy dem Sénégal. Le problème en est que nit mën na nekk bitim réew porter plainte nit Sénégal. Lenn la mooy Malick am na njabootam Sénégal. Dafay am ku ko fa représenté. Moom lu muy def mooy procuration. Def na procuration bi depuis 2 semaines. Ba déposer plainte am à la cybercriminalité, ba cybercriminalité lire nañu plainte bi, xam ne na que si réseaux sociaux booy bi tuddee boppam juge mu ngi fay taf Amina Poté di jabaram di ko saaga, amu ci droit. Di taf yaay Amina Poté bu génn àdduna di ko saaga, amu ci droit. Di ko taf moom Malick Naar di ko saaga, amu ci droit. Léegi loolu tey jii police mu ngi doon def liggéeyam ba tey jii booy bi ñu ngi ko doon wër. Bu ma la wonee ay vidéo, booy bi ñu ngi ko doon wër këram ak ba mu demee ci Wave bi, wanoon naa leen fi vidéo keroog ba mu demee ci Wave bi di jël moonin caméra de surveillance bi, wan naa leen ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Boobu police ci tànkam.
Kali ɓe mbima ko woto haal ɗum ɗon, woto haal ɗum ɗon.
Ok, léegi booy bi boobu instant plainte dugg na police. Bu plainte duggee dañuy xool kan lañu plainte mu nekk ci circuit pour xool nu ko tëralee. Yàlla dogal na nag fan yii yëpp mu ngi nekkoon ci TikTok bi di mbejejejeje di gën a saaga. Léegi tey toog na jékki-jékki xam na ni police am koy wër pour leurrer sénégalais yi, mu taal live am naan maa ngi Maroc, maa ngi Maroc. Naan di teeb xam nañ fu mu toogoon di live du Maroc. Léegi bu doon mu ngi Maroc, yéen ñi doon suivre live am sànq, ay followers am ñoom Mimi, léegi buñ ko jàppee na génn def live bu dee mu ngi Maroc. Pour vous dire, boy bi tout le temps da doon fen di naan moom am na kër, am na oto, am na 52 plainte. Boy bi Ndella Madior Diouf plainte na ko. Malick, yónnee naa la ay vidéo boy bi fu mu doon saaga yaay Ousmane Sonko. Boy bi téléphoné na yaay Ousmane Sonko ba yaay Ousmane Sonko ne ko allo, mu saaga ndeem ba yaay Ousmane Sonko sànni téléphone bi. Yónnee naa la vidéo yi Malick. Vidéo yi rek boo ko yóbbaalee cybercriminalité loolu da koy dugal. Boy bi dem na si ay cimetière jékki-jékki, du sax sama cimetière papa ak sama yaay, mais ci ay cimetière la dem jékki-jékki naan hey Kaliphone, sa papa ak sa yaay fii la tëdd, di saaga ndey. Lu mel ni lieu de culte, nga dugg ci lieu de culte ngay saaga ay néew yu tëdd. Loolu tamit xam ngeen lu muy kii nag. Sénégal la nu nekk di saaga ay néew.
Man de Malick Naar.
Ne dee na mu jàpp yaay Amina Poté si page TikTok am.
Malick Naar. Malick Naar, chéri Amina Poté, dama ne la su dee juge cybercriminalité jàpp na ko, gëm naa Kaliphone nag, waaye damay bëgg lu ma gën a leer.
Mais lu leer laa la jàpp na ko.
Su dee cybercriminalité gëm naa la yow, loo ma mës a wax dëgg la.
Waaye lépp maa ko def ci téye nañ ko.
Dama ne
Téye nañ ko te naa la jox preuve léegi léegi, balaa suba jot naa la jox preuve.
Jàpp nañ ko.
Comme que téye nañ ko. Dama ne Dama ne Kaliphone du waxantu te Kaliphone du yeewu fajar gii.
Jàppuloon kay du ma ne jàpp nañ ko. waxantu. Déedéet, 5 heures du matin laa yeewu taal live parce que dama am lu ma leer.
Dama ne la Juge du désert laa la ne jamono bii ñu toll jamonoy cottante la.
Waaw.
Ku la dajj nga dajj ko, ku la dajjul nga dem ngaay ca dajjante ba. Ousmane Sonko gat mani Ousmane Sonko gat sa gat sa la woote, Donald Trump it gat sa gat sa la woote. Yow yi juge da laa woowoon ci gat sa gat sa, jekku nga ko, demal téegal ndeyam. Jëndal ma billet nga xool, duma la topp Sénégal. Jëndal ma billet nga yónnee ma ko, nga xam ne américain wàcc na Sénégal. Barke alxuraanu karim. Nañ dem nga demal nga téegal ndeyam.
Xaar, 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 may ma tuuti pour yéen ñi doog a ñëw.
Waaw.
Il a publié il y a une heure, may leen ma tuuti. Te tëjal micro bi, mu ngi suus tuuti. Yéen ñi di naan juge publié na il y a une heure, live la nekkoon TikTok il y a une heure de temps. Ñun ñu ngi ko doon seetaan en direct moment buñ ko nar a jàpp. Seetaanal lii, lii en direct la woon.
Animé ay électro.
Lii, lii, waaw. Où cette preuve amoo yoon dalay teg loxo, rawatina kii jàpp di saaga ndey Amina Poté, taf yaayam bu dee. Léegi dinañ ko ne sëñ bi yow lu la Amina Poté def ba nga saaga ndeyam, même bu la defoon sax yóbbu ko si yoon.
Mais réseaux sociaux du pour nga taf yaayu nit ku dee nga ñëw fii toog di saaga gauche à droite, parce que ay nit ñu ngi ko doon jay. Yenn Sénégalais yu seytaane doon dugg ci live am, mooy comme genre contesta bi fi génn léegi, nit affiché di saaga jigéen, ngeen waroon dugg foofu ne ko yow ku ñàkk fayda nga, demal liggéey. Ngeen dugg foofu di ko soutenir, di ko tapoter, di ko may mille et quelques personnes di ko seetaan. Ani mu tey? Mu ngi dans le ñuuf, mu ngi tëdd si perron bi. Ana téléphone am? Soriw ko. Ana compte TikTok am? Soriw ko. Ñun ñu ngi nii di live depuis boobu ba léegi. Est-ce que dugg na live? Na taal live am. Te pourtant dafa taxawoon ne soirée la dem tey, dem nii, dem ne tey day soirée nii, teg ne maa ngi soirée.
Mais ay électro.
Gis dem jàkkaarloo piscine di fo. Léegi tey eggul, parce que fii la nekkoon sànq, fii di bége, di kontaan, nga toog di saaga ay néew yi dee.
Mais xam naa damay fay live, mais xam naa damay fay live bi dem ba si kanam, dama teel a ñëw fii day guddee.
Ba muy naan damay fay live bi boobu, xam na ni police mu ngi koy rond, teg na si bëtam. Mu bañoon ñi jékki-jékki police ne ko karbat, live bi di coupé, ñëpp xamandoo ni police jàpp na ko. Moo tax mu bàyyi ne gars yi xam naa damay coupé live bi di jaay nante. Xamul ne boobu Kaliphone xam na lu xew ba toog di ko enregistré. Man duma ko seetaan, mais dama toog di ko enregistré, xam ne lu nar a téegal maamam mu ngi koy seen.
Trop quoi, parce que day dem ba xoolal ba matinal bi ba mu leer. Moo tax dégg naa ay 4 heures du matin lay commencé, ay 4 heures du matin.
Fii de benn boîte la fële ca Dakar, hôtel bi nekk wetu casino di Cap Vert, ci yoonu Almadi ba. Mu toog di live naan gars yi dama sori, tey maa ngi Maroc. Déglu leen feni, déglu leen.
Waaw, instant yi moom dama xaw a sori quoi.
Dama xaw a sori. Yaa ngi Almadi naan dama xaw a sori. Ah, déglu leen Almadi.
Waaw, instant yi moom dama xaw a sori quoi.
Naan instant bi dama xaw a sori, maa ngi Maroc, damay weekend. Dafa mi toog foofu, waaw waaw, yaa fi ne le désert, yaa fi ne. Ma ne ko da ngaa sori, xaara tuuti, xaara, da nga sori kay, patientel, parce que xamul ne ñun doxkat yi, boîte boo ñu génne Sénégal ñun la boîte bi fii la nekk, hôtel boo ñu génne ñu ne hôtel bi fii la nekk. Nga tiim piscine hôtel ba ca Almadi, nga xam ne piscine am bi moom loo nga bindoo noonu, nga tiim piscine bi di ko wane en direct, piscine bi, piscine bi hôtel Boma, ah, piscine bi.
Waaw, instant yi moom Dama xaw a sori quoi.
piscine bi. Gisoo, xoola Sénégalais yi Almadi, Boma hôtel, nandite yëpp di dem Boma hôtel.
Gars yi di animé ay électro.
Xam Boma hôtel nii la mel. Xoola, day jékki-jékki wane buntu kii bi sax. Xoola, xoola, xoola buntu Almadi bi, mu jékki-jékki wàcce waat. Non, ngaaka la. Xoola, xoola fii, am na fu muy jékki-jékki di wane. Xoola, xoola fii, xoola buntu Almadi bi. Gisoo Boma hôtel? Gisoo? Képp ku xam Boma hôtel xam ne fii Boma hôtel la. Gisoo mu taxaw naan maa ngi fële, nu mu tuddati, maa ngi Maroc. Man ko yaa ngi Maroc kay, yaa ngi Maroc kay, c'est vrai, yaa ngi Maroc. Kañ la Maroc toxu ñëw Almadi? Kañ la Maroc rek toxu ñëw Almadi? Gisoo, gisoo? Kañ la Maroc nekk Almadi? Man gars yi dama dem weekend, duma moroom ñoom Kaliphone, damay dem Maroc.
Kañ la Maroc nekk Almadi?
Attention.
Man gars yi dama dem weekend, duma moroom ñoom.
Duma moroom ñoom Kaliphone.
Kañ la Maroc nekk Almadi?
Man dem naa Maroc, dem naa Norvège, dem naa Amérique, dem naa fii, dem naa faa, di fen rek, di duul rek. Booy bi nu ma ko xamee du sax nànk, addunaam yëpp daf ko fen. Sénégalais yi toog foofu di ko déglu rek. Mu jékki-jékki naan Nabou Leye sëriñam bi laay invité sama live, sëriñu Nabou Leye bi, sëriñu Nabou Leye bi. Gars yi toog di ma naan Kaliphone, juge woo na sëriñu Nabou Leye. Ma ne ko day fen de, yéen xamu leen kii. Jékki-jékki naan gars yi information am na ko tudd Aïcha, jàpp nañu Aïcha Gambie, information de taille. Dof yi di partager rek. Kaliphone am na xale bu jigéen bu tudd Aïcha, jàpp nañ ko Gambie, juge du désert ko wax. Ma ne ko kii xamu leen ko, buzz lay wër, fen rek, fen rek. Xam nga sénégalais yi ñoom, ku ñëw rek ñu seetaan la, ku ñëw ñu tapoteel la, ku ñëw ñun jow abonné si yow naan yaa fi ne. Dof yi yaa fi ne nata live du ñu la toogoon semaine bi yëpp di saaga. Ñu ne ko woon ñun amuñu jot la taf la fii di la saaga, dinañ la seetaan lu ci kanam rawuli gët. Du fii laa ko waxoon semaine passée seen kanam yéen ñëpp noonu.
Après du def ma saaga. Parce que pas dama yaakaaroon bu amoon xel, keroog ba ma toogee fii di ko ne police boo tuggoon ci taatu gaynde dina la xëcc, dina bàyyi. Ndeke nag maa ngi doog a xam ne moom Yàlla bëggu ko. Dama taagoon ne Yàlla bëgg na ko. Ma live, ma wone photom, photo d'identité am. Yéen ñëpp gis ngeen. Dama live wone photom, photo d'identité am, wone turam, turu papam, turu yaayam, ne ko moytul. Mu dëgër bopp, mu continuer di live di saaga ba démb la si mujj.
Non, Adja, déedéet, ñooy waxtaan rek.
Non. Malick, yaa ngi ci biir de. Malick.
Adja.
Partagé naa la ko, xool ko foofu.
Malick, bu dee pare nga waxtaan, nga ubbi sa micro, parce que dama gis yaa ngi waxtaan foofu, damay bañ nga wax loo xam ne day feeñ ci live bi. Bu dee bëgg nga participer, nga ubbi sa micro, parce que li ngeen waxtaan mu ngi feeñ fii. Ubbi sa micro bu dee daa am loo bëgg wax. Waaw. Malick, ubbil sa micro bu dee yaa ngi bëgg wax. Donc daal information bi mooy loolu. Booy bi doon dof doflu di saaga nit ñi naan mooy juge du désert, di taf yaay Amina Poté bu génn àdduna. Ngeen doon dégg mu naan kii mooy yaay Kaliphone ak papa Kaliphone di saaga. Booy boobu yoon police teg na ko.
Kaliphone.
Naam.
Kaliphone, keroog bi nga ko avertir ne ko sa vidéo yaa ngi nii, am nañu say photo, am nañu sa carte d'identité, am nañu sa lépp, ñi ñaa ngi ci sa kaw, dafa taal live. Moom mi ngi tiit di wax, waaye dafa am ñoo xam ne ñoo lay jay. Gis nga TikTok bii daa am ay doomeraami caga ak ay doomeraami band yoo xam ne ku daanu ñoo la daaneel. Sëriñ Bada kan moo ko daaneel? Du caga yi daan dugg ci live bi naan ko sëriñ, sëriñ naan di te sëriñ mara du peuple di fanaan ak moom ba bër set. Tey ba ñu téegalee ndeyam ci kaso bi, da nga dégg kenn ku dem jëndal ko sandis yóbbul ko. Juge du désert tey bu moytu woon keroog ba nga ko wanee, moom tiit na sax parce que danaa ñii xam nañ ni.
Dégg naa boobu la fay live bi sax.
Waaw, mu ne ñii xam nañ fi ma nekk, jàpp nañ ma, waaye ñoom caga yooyu ñooñu ñoo jug naan ko mënuñ ci yow dara, yow kenn mënulu la dara, yow kenn du la jàpp, kenn du la nangam. Waaye moom xam na ni caafa ngi bëgg a xam. Waaye caga ju perte ji nga xam ne tekkiwuñu gat, nekk ci TikTok bi di wër laay fi suba ngoon guddeeg bëccëg, duñ leen tëddee, duñu macc seeni ween, duñu macc seeni copparet, ñu ménopause, mënatuñu jur, perte, ñooy yéeg ci laay fi nekk fa 24 heures. Ay jigéen ñàkk jom. Yéen naka ngeen di amee jom seen moroomu jigéen sëy ba Yàlla may ko jëkkër ju baax mu toog ci këram di sëy, ay doomeraamu jigéen ne da ngeen di dugg di tas sëyu jàmbur bi. Bu góor ñi yéegoon sax di saaga Amina Poté ñu mën a wax, waaye ay jigéen ni yéen seeni copparete di lang ba ci seen baaraamu tànk yi, seen xonqali di lang ba ci seen óom yi, seen ween yi di lang ba ci seen jumbax yi, ngeen ménopause tëdd ba jeex, fu ñu leen fekk sulla ngi ci seen pokotaan yeeg seen fépp fu pax am mën nañ fa roof sullu. Ngeen ñàkk jom toog ci laay fi doome xaraam yi di wax suba ngoon guddeeg bëccëg naan da ngeen di saaga Amina Poté. Imbécile yi ngeen doon. Ñu wax ngeen di jay siis. Tey nag jay ngeen ko ba téegal nañ ndayam, kanamam gi ñu sa mel ni double décimètre yi ñu daan tracé di mathématique. Kanamam gu ndaw gi muy ñu sa mel ni sax muus mu indisposé. Ñuus nañ ndayam ci kaso bi. Yéen caga yi nga xam ne yéen a ko doon jay, yéen caga yi nga xam ne yéen a ko doon jàppale, tey di ngeen xam fan ngeen koy waxe. Xanaa ngeen dajale dem jaayi seen lëfi, lu ngeen ci am bénéfice ngeen dajale ko, ngeen wéef ko ko, ay mbokkam génneel ko ko, téegal ndayam, jëndal ko ko sandis, ndax moom bu lekkul day dee, ndax dafa wow, dafa mel ni muus, xaj bu ñu siddi. Doomeraam jeeg gémminam gi mel ni lu ñu rëdd bàyyi fi, bëtami ñépp ndayam yi ñu sa mel ni nen. Ñàkk jom, demoo liggéeyi. Te kat boo ko gisee bu taxawee day laal plafond bi, sew ruuj mel ni seringue. Imbécile bi ànd ak caga yi perte yi ne Amina Poté ngeen di. Dama ne am na ñoo xam ne kenn du leen laal. Assane Ndiaye moo ne woon am na ñoo xam ne kenn du leen laal. Yéen xamoon ngeen ni ba ngeen laalee Amina Poté, laal Malick Naar, mu téegal seen ndey. Téegal seen ndey bi mu téegal seen ndey mooy dafa ñukka seen ndey premier jour, mooy sagal gi mu sagal jabaram.
Dëkkal bu baax bi mu dëkkal jabaram, teraange gi mu teraangal jabaram rek, téegal na seen ndey. Pareegul nag, mu jël seen chef bi ngeen xam ne moom ngeen yaakaar, muy juge du désert, nukka ndeyam muy ñu sa mel ni bale taxaw, ñaf ndeyam ci biggu 100 mètres bi te dara xewagul. Yow nag Mimi, caga bu dof bi. Yow Mimi, caga bu perte bi. Du yaane woon da ngay julli, da ngay yeewu ba xaaju guddi, heure bi ñëpp di nelaw, ngay jug di naafile. Ñu ne la pour, ñu ne la lan ngay naafile? Pour ñun sax danga naan damay naafile pour sama jëkkër ji takkaat ma, pour sama doom ji papaam nangu ko, pour papaam nangu ni moo ko jur, pour ma am këyit, wala pour ma am kër gu baax, wala pour ma am liggéey. Nga ne damay naafile pour Malick Naar fase Amina Poté. Tant que Malick Naar fasewul Amina Poté, du ma bàyyi di naafile. Mimi, yaa toj sa cott nday doomeram bi, caga bu perte bi.
Loolu la waxoon, xam nga du ma ko seetaan.
Lii de la wax.
Ah.
Mimi.
Da am jot di seetaan. def Déglu, du ma ko seetaan.
Man dañ ma ko daggal yónnee ma ko. Keroog ba ma nee damay toj.
Pape, moom lan la ko Amina Poté def?
Xanaa doomeraam xamul Amina ci Adama, xamul Amina ci Awa. Nee naa la dëgëre soxoru sénégalais yaa ngi nii.
Ah, naqaram la bëgg, moom naqaram la bëgg a bokk ak Amina.
Nee naa la dëgëre soxoru
Parce que lekkul naa loolu, mu ngi Amérique.
Dara defu mani defu ko dara, soxor gi ci sénégalais yi rek ma koy wax everyday ñuy dee.
Mimi moom dafa dof ba ma yéegee fii di ko yedd mi Laa ko bàyyi.
Ma koy wax chaque jour. Ma koy wax chaque jour naan sénégalais yi dañoo soxor ñuy dee, waaye man sama cokk lu leen neex wax leen ma ko, ma ne lu ma neex laa leen di wax.
Yow nag comme Malick Naar jàpp na juge yow affaire Mimi yow teg naa ko ci sa loxo foofu ci Amérique.
Waaw. Dama ne Mimi dañuy téegal ndayam. Mimi dañuy téegal ndayam moom Mimi bëccëgu ndara kàmb. Yéen nee naa leen ñu ngi ci seeni tànk. Bañ ko waxee juge da ngeen ne woon ñii duñu def dara, dañuy duur rek, te téegal nañ ndeyu ma juge ma nekk Sénégal. Yow Mimi nag, yow mi nekk ak ñun Amérique, yow mi nekk ak ñun Amérique Yow mi nekk ak ñun Amérique nga xam ne rëccooñu, nekk New York, dëkk ci néeg bu mel ni poqotaan.
Waa juge exemple la ci ñeneen ñi rek.
Xolal yow ci convoi Donald Trump bi yaa koy ubbi.
Moom mi ngi yore doom bu ndaw ba pare di saaga.
Yow caa yow Caa yow Donald Trump lenge bi muy joxe, yow yaay téye caabi ji, drapeau bi yaa koy jiite. Dinañ nukka sa ndey yow Mimi, dinañ toj sa cott ndey, dinañ la lekk yow dam laa lekk.
Pape, yow tamit da ngay bàyyi saaga yi balaa ñu lay jàpp.
Dama ne dañuy nukka ndeyam ba dëkk bi yëngu.
Lu ko kooku def pour yaakaar ne bu tafee sama papa la sama yaay dinaa ñëw fi di ko live di ko tontu, aw ma jot bi. Ba mu jotee ak Amina Poté, yaay Amina Poté bu nekk ci àllaaxira, yàlla na ko Yàlla yërëm xaare ko aljana, moom la jël taf ko, teg ngeen seen bët, mu ngi ci compte bi. Amul lu mu lay, amul lu mu wax kii du yaay Amina Poté, yaay Amina Poté la taf di ko saaga parce que lan ñu ngi koy fay. Lu ko fi jar luñ ko fay ay 25 000. Sali Diop nekk ba Amérique di may nit di ko may 5000, 5000, 25 000, nga xam ne man mën naa toog fii léegi taal sama Wave ne ko taral 5000 ngay may, nekk ba Amérique di jaay ay xale. Parce que Sali Diop ñoom loolu moo leen di dundal depuis jamonoy Assane Diouf, si rakkaay yooyu lañ nekk, loolu moo leen di dundal. Góor bu toog di saaga, ñoom dañuy toog di gisaale seen bagage yi di yëngu, da ngay toogal di saaga rek. Vice boobu la ñu am, vice boobu la ñu am. Képp ku ñu xam ngay saaga, dañuy ñëw jege la, nekk sa entourage, di la coacher, di la yónnee ay 20 000 ak 30 000. Nga gañe si lan? Yow yaa ngi Amérique, benn Sali Diop gis tey benn Amina Poté, lan la la def? Defu la dara. Nga gis benn boy di ko saaga, nga waroon wol boy bi si suuf ne ko boy bàyyil saaga yi, waaye kii jigéen la, bala boo koy saaga sax bul saaga yaayam bi nekk àllaaxira, nga taf ko dindi loolu. Mais foofu ngeen di toog naan tapoter, partager. Ani mu tey dem leen tapotel ko. Tey yéenay nekkee naqar naan sunu juge téye nañ ko. Non, fu ngeen di live suba génn leen ngeen live, kenn si yéen du live. Moom moo doon taal live am, ngeen yëg di mbéjajajaje, taal leen live bi. Du ay administrateur gi si page bi ngeen ay modérateur ki modératrice, taal leen live bi na jolli. Sali Diop du taal live, day xaar ne taal mu ñëw yëg. Mës na fi ñëw benn jour dama bu leen ndem ndar la dali, moom xam ne bàkkuy Kaliphone ay doomu xaj. Man maa dul attardé wu si yéen parce que li ngeen di bëgg sax du ma leen ko may. Buzz ngeen bëgg, loolu da leen di neex. Benn Mimi bu toogee fi naan Kaliphone sax tudd na ma, aw ma jotam. Moo tax bu ngeen di wax si Mimi, je passe. Mimi boo xam ne dafa teg fii audio jëkkër bi, ñu teg ko mu jàpp jëkkër ji di saaga ndeem. Jëkkër ji gendarme la. Li ko dal Mimi seddul. Nga ñëw Sénégal dajeeg benn gendarme mu takk la, takk bi sëy ba am un mois, nga dem Amérique nga am doom.
Gendarme boobu fase la, mu ngi jabaram Sénégal di dund happiness am jabaram. Nga nekk Amérique, xëyoo gonto, nekk ak sa problème ak sa doom, ñëw si live bi ne day andi kaa kanamu ñëpp, yéen ñëpp fi la leen fekk. Mu ne li ma bëgg daal, chaque weer na yónnee sama doom 5000. Nga nekk Amérique, Amérique ngay laaj 5000. Nga xam ne kooku dundul dund bu neex. Bu gisee Amina Poté jëkkëram di ko teral, di ko may alal, di ko taqale ay or, loolu day dagg xol bi. Pour moom Amina Poté moo tax amul lu mu lekk Amérique, fekk moom ndeyam la war a clamé ji. La moo tax góor yi baax yëpp nekk Amérique di dund happiness, di am xaalis, di dundal seen njaboot ba di tabax Europe, Sénégal kër. Yow nga nekk Europe, Amérique di naan sama jëkkër bi nekk Sénégal na yónnee 5000 sama doom pour meew ak couche. Foog ngeen xam ne kooku wérul. Nekk Amérique taxul tekki, nekk France taxul tekki. Daa am ñoo xam ne dañoo alku. Nekk Amérique signifie pas doo alku. Mimi dafa alku parce que temps bu muy def si live, dugg live melelelelelele, temps yii daan day saaga Kaliphone. Lu ma ko def? Qu'est-ce que je l'ai fait? Rien. Parce que rek am na envie saaga. Moo tax da ngeen mës a gis fi ma toog di ko saaga. Aw ma jot bi, c'est pas ce temps, aw ma jot bi.
Mais Kali, kon Mimi dala taaral live yow wala?
Non, live juge la ñuy yëg di saaga.
Ok.
Mimi du taal live, amul sax nombre d'abonnés pour taal live, xamul lu ñuy live. Yàqamte ñu daal nekk caga su yow foo xam ne ay faux compte la ñëw. Mimi boo duggee compte am doo fekk ay photo doomam wala photo tantam wala nijaayam. Xam nga jigéen ñi baax yëpp, boo duggee seen compte TikTok da ngay gis ñu dugal fa seen photo sañse ngéwal. Demal compte Amina Poté, da ngay gis Amina Poté toog sol ay jasneeram, teg ay wurus ak ngalamam. Nga koy gis la jigéen ñi nekk fii dugal ci FC Création, dugal ci compte am, dugal ci compte Teint Chocolat.
Waaw si.
Da ngay ñëw nga gis ñii ay nit lañu, dañoo dugg seen compte TikTok sañse di bég di kontaan. Yow bu ñu xoolee Mimi compte am, dama leen xool ay cere ak soow ngeen di fay fekk, ay mbër yuy bëri, ay tubaab yi xeex, yooyu la def compte am pour nga xam ne kii dof la. Nga dem ba ubbi compte TikTok nga siy dugal ay mbër yu bëree, ay tubaab yi xeex, ay japonais yu bëree, nga xam ne wérul. Compte TikTok boo ko amee, c'est pour toi, c'est pour se faire plaisir. Ngay def TikTok, di def vidéo, di bég, di kontaan, naan say ami xool leen sama TikTok, damay ree, damay bég. Mais nga ñëw def ay mbaxalu saalum ak ay je sais pas, dof wéruñu. Moo tax nit ñi ñu ngi ci biir nit ñi mais wéruñu. Boo wéree doo def loolu. Man boo duggee sama compte TikTok da ngay gis sama vidéo, defuma faux compte. Ñii di seetaan ñu si bari, boo duggee seen TikTok da ngay gis seen vidéo. Mais demal nga xool ay jinaxu kër gi, mbaxalu kër gi, policier kër gi, juge. Bu ngeen duggee compte TikTok am, du ngeen fa gis mu toog photom, toog sol jasneer wala jiinam toog. Da ngeen gis mu montage ay photo, wane ay tubaab, jël loxom mel ni ko lonk tubaab pour wane ne que gars yi dem na Australie wala dem na Japon. Musul jéggi jam ñaajo, Turquie la mës a dem, ñu refoulé, parce que sénégalais bari ñu ngi Turquie sax dañ leen tëj ci kaso bi. Waa Turquie ñu ngi may seetaan.
Loo ci xamul nag, du ay photo original de Photoshop lay dugg dem.
Non, déggoo li ma la wax. Booy bi déggoo li ma la wax, day jékki-jékki takk masque, jëli ji Ronaldo, jël montage def loxo bi mel ni moo ko Ronaldo dañoo kottante. Moom yooyu moo koy dundal. Booy wéruñu. Jamono jooju ñi am xel ñu ngi toog seen fauteuil yi wanewu, xam nga, téye seen iPhone def allo snap dugal si TikTok bi. Yow nga jóge fële def masque, jël benn Ronaldo bu tent ay bal, ay gaal, ay oto yi jar centaine de millions, nga ñëw teg ko foofu naan yaa nekk si oto bi. Affaire dof yooyu di ñoddi yenn dof yi gëm ko yaa fi ne. Xoolal sànq live am la taal naan maa ngi Maroc, damay viganu, bu ma kenn déranger, si kanam ma naan li may naan. Nekk yaa ngi woon Almadi. Pour vous dire fen yi mu nekkee. Mais fen du bay jaaw. Ani mu tey? Ñun ñu ngi fii di live di bég. Ani mu tey? Doo téye sax sa téléphone. Fee mu nekk fee doo tëdd si matelas. Fu mu ne nii dana sëgg foofu. Bu soxlaawoon lu mu naan du naan. Bu dee sàngara lay naan du naan sàngara. Bu doon day tux cigarette du tux. Bu doon dafa bëgg bulow di taal naan man rek maa mun loolu, toog si oto connexion laay taal, clim bi du fay, na dem taal clim. Wéruñu. Nga am opportunité nekk booy war a job, war a xam am loo téye, wut jabar, wut doom, jéem a defar sa avenir, toog ci TikTok bi booy live doo wane ca kanam, yaakaar ne loolu mooy kii. TikTok da ngay ñëw, da ngay ubbi sa compte, nit ñi ñëw abonné, ngay ñëw di def ay débat, nit ñi ñëw di la déglu, nga am loo bëgg. Mais ñëw rek taf benn nit taxaw si ginnaaw fay say lampe, dof yi di def demande nag di yëg foofu, ah dama bëggoon participer nii kay kay kay.
Di dem di ubbi ay groupe WhatsApp, ay nit di ñëw di intégré. Dof boobu, femme boobu ñu tegoon fi keroog toon naan Amina Poté toppatoowul yaayam. Contesta, bul ma may fleur, bul ma may cadeau. Say cadeau ak say fleur kat sa xaj. Mënoo wax ba yow maak yow ñu def nii. Bul sonal sa bopp. Fii da nga doon ñëw def demande, ma jël la, ngay wax si politique, nga wàccaat, nga defaat demande, ma jëlaat la. Dama la doon gis live juge ñuy saaga Amina Poté, di saaga sama ndey, nga dem toog foofu. Te ku saaga woon sa ndey nga mer. Te am naa sa photo, mën naa taf si sa ndey di ko saaga. Du ngeen ay nit. Te yaa ngi Espagne, waroon a xool luy sensibiliser Sénégalais. Te fii nga dugg si live naan Sénégalais dañ leen war a sensibiliser, dañ war a changer seen jikko, jàppale Ousmane Sonko, parti pata. Te yow commencé woo ko. Xamu leen lu ngeen bëgg. En tant que jigéen, nga gis benn inconnu koo xam ne xamoo ko, mosoo gis photo. Fatou Dansokho boobu ngay dugg live am, gis naa la foofu sax tey. Jàpp ne yaay Fatou Dansokho, affiché ko si réseaux sociaux yi, saaga ndeyam. Boo laajee Fatou Dansokho dina la ko wax. Jàpp yaay Ousmane Sonko, woo ko téléphone: "Allo mère, yaay Ousmane Sonko, waaye sa nangam taan ndey, mère yaa fi andi Ousmane Sonko." Billahi, ñi may seetaan nañ fi, bëgguma ko teg parce que teg naa ko fi sax barki dem. Waa Pastef ne ma kali bul teg. Te yow nga nekk Pastef, kooku ngeen di dugg seen di live, di leen di jàppale, di leen di tapotel. Yéen du gën ay nit nekk ci Europe bi, war a xool fu am importance ngeen dugg di seetaan, di jàppale ñooñu, di soutenir noonu. Da ngeen di dem si live bu xaj yi di leen soutenir. C'est-à-dire loolu ngeen bëgg. Ani mu tey mu ngi fee wéet, koo xam ne xamul papam, xamul yaayam, amul mbokk. Doo ma nekk ay temps sax ay booy dañuy live ci TikTok, jël gaynde Macky bi nekk Dalifort, ku jigéen naan gaynde Macky ak juge ñoo bokk ndey ak baay. Mosuñu bokk dara. Man Dalifort laa juddoo, yaroo, màggee. Gaynde Macky bu jigéen sunu ginnaaw kër la dëkk, ñoo doon ànd depuis temps booy. Xamul sax kuy juge. Mais ay temps damay gis ay nit di live ci TikTok bi, jël gaynde Macky, jël photo yaay gaynde Macky, naan kii mooy yaay juge. Du yaay juge, bu leen jaawale. Juge benn xaj la bu dëkkoon booru Kolobaan bi may gëj, côté Kolobaan la dëkkoon. Pikine la juddoo, mësul dëkk Dalifort. Dalifort ku fa juddoo xam naa la, fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa la màggee. Ku fa dëkk xam naa la. Gaynde Macky waa këram A ba Z ñëpp laa xam, parce que du ñu jóg suñu kër, ma ne du ma jóg seen kër. Gaynde Macky depuis temps xale ñoo doon ànd. Gaynde Macky bu jigéen bii ngeen di jël naan c'est frère de juge, parce que mu ngi naan daa mbooj, daa mbooj. Kee tamit tudd kii mbooj, ngeen ne mbooji mbooji. Déedéet, ça veut rien dire, ça veut rien dire.